Un peu démb am nañu nag invité bu mag ci plateau bi. Moom nag, buñ ko waxee rek, suñu xel day dal surtout ci musique ak tradition bi nga xam ne Sénégal am na ko ci wàllu musique. Moom la ñuy recevoir dans quelques instants sur ce plateau, n'est-ce pas, ñaatam?
Bien sûr, Kals, dañuy am mbégte bu baax a baax, rawatina bu nekkee jigéen buy bay waaram ci wàllu musique, nekk fi ci Sénégal. Ñëpp xam ni yombul, mais mu koy def ak li nga xamante ni mooy professionnalisme, mën naa ko wax, mais également xaw ci yàgg lool. Tey Mariétou Cissokho moo ñu seet si tey. Ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko bàyyi mu nuyoon teg téléspectateurs yi.
Mbe Allah tano TFM lela ne ka kira tano TFM koni ye katuguni Allah TFM alu ye bara la wo matiɲa de.
Ndeysaan.
Alu ye bara le la muso la kalu sonna, cɛla kalu sonna, Yusuma jigéen. Ah, ne ka bonya barika la, bonya ke bali tɛ bonya la yalo dɛ soriyo jibe su kele masa dingo ɲanale ko mandi la alu soro le bɛ na walu balo kun kɛra wasalaamaaleykum.
Mais nuyoo bi neex na, ah, nuyoo bi neex na de.
Autorail bu jibee gaar day corne.
Waaw.
Boo duggee ci këru kilifa bu mel ni Youssou Madjiguène Ndour, man nee naa télé yi lu ñuy bëri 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 bii ñun ñoo ko moomal suñu bopp.
Dëgg la.
Ndax artiste moo ko liggéey ci ñaqam, ci jomam, ci fullaam, ci faydaam ak gëm réewam, gëm na ko wëy mën na yóbbul nit ba nga mën a créer société. Kon buñ fi duggee dañuy fier.
Seen fierté la, yéen artistes.
Sunu fierté la. Képp koo xam ne yaa ngi dégg TFM wala nga gis GFM wala foofu télé bi mën a taxaw ci àdduna, boo ko waxee ak boo ko waxul, sa xol dafay féex, parce que di nga xam ne même man mi su ma ko amoon, ndekete am na koo xam ne defal na musique loo xam ne àdduna.
Mais yow aussi, macha Allah, parce que fa nga nekkoon ba tey jógoo fa, ku la dégg xam ni naadaan la. Bu woyee nga bégg xam ni lii, comme ni doon li ñu doon wax tout à l'heure, made in Sénégal la. Et puis avec sa très belle voix, Bessel.
Waaw, Mariétou, maa ngi koy nuyoo di ko dalal bu baax a baax. Xam nga moom daa am lu ñu bokk. Voilà, donc Waaw, mu ngi noonu nag.
macha Allah, Bass. Yow kenn du yow.
Maa ngi lay jaajëfal lu bëree bëri. Ku wax Mariétou Cissokho nag, xam musique mondain ba nga xamante ne muy traditionnel, te woy bi mu fi woy léegi aussi firndeel na ko, parce que xam nga ñoom dañu tàmm saa yu ñu demee ci plateau dañuy léemu. Léemu bi mooy que ne balaa ngay wax da ngay léemu woy. Woy na woyu cosaan, waaye tagg tamit ki nga xamante ne moom mooy borom kër gi, ne musoo boo ko déggee mooy ñun jigéen ñi. Kon loolu yëpp tamit firnde na ci, boole na ko ci biir woy bi.
Ci weeru jigéen ñi la ñu nekk.
Waaw, muy
Waaw, tey moom beral nañ loxo jigéen ñi.
Beral nañ leen bu baax a baax. Mariétou Cissokho, ñu koy dalal bu lu bëree bëri, di la wax rek mbégteeg bànneex la ñuy am saa su ne, parce que tamit des fois dafay neex ñu daal di rappelé wu li nga xamante ne rek moom mooy musique traditionnelle bi ñuy dégg voix bi. Mariétou, dalal ak jàmm.
Voilà, mi ngi waajal non seulement des événements, mais elle a sorti récemment des titres yoo xam ne bi ci mujj defe naa mi ngi doon rendre hommage Sadio Mané, di kenn koo xam ne ndamu Sénégal la. Événement yooyu dinañ ci ñëw tout à l'heure, mais rendre quand même hommage à Sadio Mané, Mado, je pense que c'est quelque chose qu'il faut faire.
Effectivement, c'est quelque chose qu'il faut faire, parce que li ñuy naan gaynde pire la et il porte haut les drapeaux du Sénégal. Mu nekk tamit ñoncoo xale boo xamante ne référence la ci xale yi bëgg yëngu ci wàllu football. Waaye bu dul loolu sax, li nga xamante ne moom mooy moom lay incarné, mooy gëm réewam, fonk réewam et se battre tout le temps pour ce beau pays qui est le Sénégal. Donc je pense que royuwaay la. Kon nag yow mi Cissokho Manding Moli, boo ko woyee kon lu war la. Dalal ak jàmm ci plateau bi.
Merci beaucoup, madame. Maa ngi leen di nuyu bu baax nag, di feddaliwaat sama kóllëre ak yéen, parce que toujours ñun dama naan ci musique lépp lu ñu am rek c'est grâce à yéen, parce que looy def ci àdduna te kenn du ko wone, kenn du ko déglu, defe naa du mun a egg fi nga bëgg mu egg fa. Te defe naa yéen am na artistes yoo xam ne tey mënuñu wax seen parcours ba mu egg te yéen doo leen ci bokk. Kon dañ leen di ñaanal yéen tamit yàlla ngeen fi yàgg lool. Mais di leen di nuyu nu ñuy nuyoo buur, di jël sama nuyoo di ko teg ci seen loxo, ngeen jébbal ko borom kër gi Youssou Madjiguène, waaye mox ay rakkam, surtout Njaga mi nga xam ne macha Allah, Boubacar Ndour, Ngone, toute la famille Ndour, mais ak ñi nga xam ne ñooy ingénieurs yi fi nekk ci biir ak ñi nga xam ne ñooy caméraman yi ba ci gardien yi. Di nuyu Sénégal, di leen wax ne que vraiment kontaan naa ci ñëw ci seen plateau.
Dëgg la, Mariétou nag dafa nekk artiste boo xamante ni taamu nañ ko à chaque fois bu amee événement, lu mu mën di xewle, xam na ni kër gi këram la. Donc tey jii dañu ñëw nga indil ñu benn événement boo xamante ni chaque année da nga koy def. Nit ñi di la fa fekk si say soppe, say fans ak ñi nga xamante ni say mbokk lañu. Nga ñëwaat tey ngir yëgal leen ko, waaye tamit mu nar a ànd ak lu rëy muy sortie d'album.
Waaw, sortie album, quatrième album Mariétou Cissokho, boo xam ne day ànd ak soirée de gala boo xam ne macha Allah bi yoon Néew ma rek ñu dem Sorano toog fa, waaye dañuy teg ay table, mën a toog reer, waxtaan, saafonte, discuter ci biir album bi nga xam ne moom la Mariétou génne, parce que am na yu ma ci jot a kii bu Ñaancoo national ci la bokk, ak Aliou Cissé mi nga xam ne moo ñu andil coupe, ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir. Mariétou dina ko woy ci guddi boobu, mais dina ko def ci album bi ak yeneen yi ciy bokk yi nga xam ne Sénégal ñu gëjoon gis Mariétou dina xam ne li mu toogoon yëpp nekkul rek dafa fàtte lu muy def wala li ko tax a jóg. Mais bien vrai que am na xale yu juddu tey jii, war nañ leen may seen sens, ñoom tamit ñu dem ñu déglu leen, ñun tamit ñu dem rootiwaat ñëw, que Mariétou andi leneen lu bees loo xam ne ku ko déglu ci Sénégal di nga xam ne ndekete li mu làqatu woon ak li mu toogoon yëpp ci ginnaaw, am na lu mu doon liggéey pour mën ko jox ñi nga xam ne ñooy fan sa
Waaw, xam nga nag ku wax Mariétou Cissokho wax Soundioulou Cissokho. Kon xam naa ne Ak Banna Sissoko.
ak Banna Sissoko.
Kon nag kora ba dina fa daal di jolli lool.
Dina fa bëri.
Et Mariétou, est-ce que mun nañu xam, comme li nga wax sax léegi léegi ci sa biir wax, nee nga da nga toogoon lu yàgg, kon mun nañu wax ne Mariétou li mu toogoon lu yàgg yëpp da nga nekkoon di togg.
Waaw.
Donc da nga bëgg a yekkal gaa yi.
Waaw, ci loolu laa nekkoon, parce que nee naa toujours rek, gis naa ci artistes yu mag yi, ku ci mel ni Youssou, ñoom Salif Keita, ñoom Oumou Sangaré, ainsi de suite, que dañuy toog, mën nañ toog benn 5 ans boo xam ne sax duñu génne album, mais li ñuy tëgg ak li ñuy wëy dafay nekk loo xam ne saa yoo ko dégloo rek nga defe ne tey jii lañ ko war a déglu, wala tey jii lañ ko war a fecc, wala tey jii lañ ko war a consommer. Kon ñu mel noonu, defe naa boo leen di ne yow da nga référé wu ci ñoom, jéemal def comme ñoom, nga am loo xam ne da nga koy may, parce que artistes yi fi nekk, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli. Chaque jour ñu am artiste wala ndaanaan bu judd bu bees boo xam ne bu wéyee nga xam ne kii ndaanaan la. Kon ku ci nekk rek am na paaram. Toog tuuti, yow nga mën a jël recul, liggéey, bàyyi keneen mu fël la. Defe naa dafay am trop li nga xam ne sens la ci suñu liggéey.
Album bi ñaata Titre moo ci nar a nekk? Ak wolof la, bambara La, soose la?
Dina am lépp. Dina am soose, dina am saraxule, parce que Mariétou saraxule la.
Waaw, effectivement.
Dina am xaasonke, dina am jaaxanke, am tuuti olof, ndax am na sax mbalax bu ma leen andi ci kanam dina ñëw. Boobu maa ngi ciy woy Tamaro Seydi ak yi nga xam ne macha Allah daal mélodie la yoo xam ne bi yoon sax Mariétou def na li nga xam ne ci musique mooy que xaw ma woon dinaa ko mën a def, muy may woy ci biir musique ñiy rap. Kon ak yeneen yoo xam ne, parce que waaw, doomu aadama bu dee da nga nekk ci benn réew boo xam ne da nga judd am ñoo fi fekk, am ñu judd fekk la fii, ñi ngi fi fekk da nga leen di jox seen sens, waaye ñi nga xam ne ñoo la fi fekk te bokku leen jamono, que traditionnel bi Mariétou di def loolu intéressé wu leen, da nga leen di jox ci li nga xam ne loolu ngay def pour ñu mun
Man, j'aimerais te poser une question. Lan moo la may constance boobu ak continuité bi nga xam ne yaa ngi ci? Wax nga ko tout à l'heure, am na ñoo xam ne xëy na cette nouvelle génération fekke wuñu bi ngay tàmbali, mais Yàlla may la chance nga mën a ànd ak ñoom ci ay morceaux. Constance boobu ak plan de carrière bi, comment tu travailles ba mën a am lu mel noonu?
Waaw, jàngat rek, parce que toujours àdduna jàng la. Musique dafa nekk loo xam ne bu yeetewul,
diglewul.
Diglewul, defe naa leneen lu ci des yëpp ay nax la wala ay woyaan la, comme ni ko xale yi di waxee, parce que nee nañu ñun dañuy woyaan rek, woyuñu. Léegi dañu leen bëgg a won ne que du woyaan, parce que dafa am loo xam ne dañ ko nàmp ci maam, nàmp ko ci papa. Man nee naa kër gi may juddoo yaroo fa, muy kër famille Banna Sissoko ak Fat Sakho. Jibi Sissoko mooy sama papa di jalanga, mais fi ma yaroo juddoo fa, foofu musique rek la ñu xam. Ku dul géwél sax, boo fa duggee yaroo fa, di nga tëgg wala nga fecc wala nga wëy. Kon defe naa ñooñu seen carrière bi ñu def ci àdduna bi, ku mu jàngalul ñi fi nekk tey jii comme mel ni comme Youssou, ñoom Thione, ainsi de suite. Barki Dembo Ndiaye, sunu sœur, sunu idole, ku mel ni Viviane andil ñu prix bu mel nii. Defe naa lu mel noonu ku ci nekk fierté la yoo xam ne war nga ci mën a référé wu. Tey jii am na thème yoo xam ne ñun war nañ ko mën a aborder ci ki nga xam ne da koy déglu, muy déggul olof, Mariétou lu muy làkk bambara la dégg na ko wala saraxule la dégg, ñu gis ci seen bopp, wala jaaxanke wala.
Jaaxanke bi intéressé na ma trop.
Non, jaaxanke bi parce que
Man ci constance am sax laay ñëw, parce que Mariétou dafay dox, mais boo koy topp ci wàllu musique, elle marche lentement, sûrement surtout, mais rester moom ci li nga xamante ni moom la moom. Man fi may ñëwee rek balaa Mado di jël, mooy tey yow tey duñ la gis sax lu bëri nag.
Non.
Fekk Mado, fekk Mariétou amul événement wala amul loo xamante ne war na ko communiquer, sortie d'album wala dara, doo ko gis dans les médias.
Des fois, tu te demandes est-ce que mi ngi ci réew mi, ah.
Gisoo léegi loolu laa ko wax, nee naa ko mais Mariétou foo nekkoon?
Non, des fois ma tukki nag.
Donc loolu Moo waral style boobu?
Mais waaw, parce que tamit Mali am na artiste Mali yoo xam ne ni des fois dafay ànd ak ñoom, ñooñu bu ñuy voyager dañ koy daal di yóbbu, parce que man maa ngi wala ñoo xam ne dañuy ñëw Sénégal sax, tradition bi moo tax.
Des fois ma tukki, des fois
National, parce que ñun aussi suñu télé yi nga xamante ne mi ngi fi, Ñun dañ koy suivre, rajo yi dañ koy suivre, mais gisuñu côté boobu laay waxee, constance boobu. Lan moo waral yow nga adopté bu système boobu wala choix boobu, lu tax nga adopté ko?
Waaw, parce que nee naa comme sànq, nee naa leen ko sama biir wax, ñi fi nekk ci art, ñiy def art ci musique, muy fii muy feneen, Sénégal musique bu nekk lay consommer.
Dëgg la.
Musique bu nekk, muy africain bi, muy américain bi, muy beneen monde, dañ koy consommer. Kon defe naa bu dee clip bu Marietou wala wuyu Marietou wala Marietou ñëwul ci yenn plateau yi, xam ngeen ne que xelam ak xalaatam mi ngi ci yéen. Mais dafay fekk xëy na tooguma wala nekkuma fi wala ma nekk ci yeneen. Mais tout le temps damay bëgg a Sénégalais yi xam ci lan laa nekk. Mais tamit Sénégal moo ñu mayatul que tout le temps, tout le temps yow rek yaa war a feeñ. Non, non, dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw ak ñoo xam ne ñu ngi fi woon, ak ñi nga xam ne ñu ngi door a ñëw tey jii, war nañ leen may seen chance ñu génn ci li nga xam ne loolu la ñuy def. Man dama naan musique mandeng dafa xaw a tumuranke ci biir Dakar. Parce que li ko animateurs yi ak animatrices yi di teg bëriwul. Te pourtant dañ ciy liggéey lu bëri, def ci suñuy doole, def ci suñuy kattan ak suñu énergie ak suñu xaalis. Parce que album yi Marietou yi def yëpp, man mii, man maa koy génneel sama bopp.
Yaa koy produire.
Man maay produire sama bopp, man maay, voilà, man maa koy jaayal sama bopp, man maa koy joxel sama bopp. Kon defe naa am na yoo xam ne buñ ko àndee ci télé yi, bëgg nañu nit ñi aussi ñi ko war a consommer ñu jox leen
ñu koy joxe. D'accord. Alors dinañu ñëwaat léegi également ci événement yi, mais rappelez que titre bi ñuy waaj a seetaan, hommage à Sadio Mané. Sadio Mané nag démb daf ñu sigilaat.
Waaw.
Jënd benn club en France. Vous avez vu l'info sur la télévision Futurs Médias. Loolu di leneen lu mu wonewaat ci wàllu leader bi nga xam ne mi ngi koy incarné. Donc c'est une fierté, Sadio Mané. Regardez ce titre bi nga xam ne Mariétou Cissokho def na ko pour rendre ko ci hommage, et puis ñu dellu soit sur ce plateau.
Ceddo kana majo, ceddo kana majo, kedo gabu kana majo. Sadio bibe disa, Sadio bibe disa, Sadio Mané bibe disa. Masamba Demba Borita, Masamba Demba Borita, Demba Mambori Fafaleaki, Fafaleaki Sansandala, Keso Banta, Mungo Banta, Kabu Nyancho te Borila Kelela. Kabu Nyancho, Sonko ni Sanya, Sane ni Mane, Nye Nyancho lewelela. Bambali Kalula Sadio Mané, le lion du Sénégal. Nye Nyancho lema international. Satou Touré wolola, Talibou Mané denke, Karamoko Mané denke, Awa Mané la Sadio le, Marietou Mané la Sadio welela de. Munasi Barinke, ani Mame Diarra. Ballon d'or africain, international. Bambali Kalu Sonna, Sane ni Mane, Kumbali fi. Kedo julu lame, kedo julu lame.
Farafinnu sonna, Casamance denu sonna, Sénégalais lu welela. Sadio ye Coupe d'Afrique tale, Sénégalais lu le, an b'a fɔ la jamule la, an b'a fɔ jamule la yɔrɔ siyama. Le penalty de Sadio Mané. K'an qualifié fo Coupe du Monde. Les Lions du Sénégal. Gàcce ngalaama yéen. Sanana Sadio, Ibrahima Touré Denke.
Voilà, c'est un titre bu ñuy rendre hommage Sadio Mané, comme ni ma ko waxee tout à l'heure. Rendre hommage Sadio Mané quand même lu war la. Voilà, moom dafay non seulement di continuer di ñu bégal, mais di sigil africain yëpp ci àddina bi. Li mu def démb wane na ko ca France. Et puis voilà, àddina bi yëpp waxtaanee ko. Hommage bi naka la juddoo, naka nga ko yëgee ba defal ko ko?
Waaw, hommage bi, bi ñuy gagné Coupe d'Afrique laa toog jour bi mu ko, non pas xalaat, jour bi ñu ne Sénégal gagné, dama xëm.
Gagné na coupe bi,
dama xëm, wallahi azim, parce que dama nekkoon ci benn xew, ma dégg xale yi naan tey bu ñu gañewulee dañuy dem toj seen kër yi, dañuy dem def nangam, comme xam nga rek sénégalais ak xërëm.
Ndeysaan.
Duñu kut ko kut, li ñu bëgg mooy coupe bi ñëw.
Dëgg la.
Léegi bi ñu waxee ne raté nañu premier penalty, ma toog di jooy. Après bi ñuy déggaatee encore ne dañuy dem série penalty ak yooyu, ñuy wax ne am na bu dugg, am na bu ñu raté, am na bu bi ñu waxee ne dugg na rek.
Boobu yow du yow kese de.
Mais boobu xaw ma ne que Xaw ma ne que man que Sénégal moo gagné.
Bëri woon nga ci morom, waaw. Non, dëgg la.
Voilà, après ci saa si rek bi ma kiiyee ba ñu may ma ay ndox ma xamili ko ak yooyu. Ci sama benn xewu doomu tante sama yaay may mun a gaajugoo, maa ngi koy nuyu bu baax, Yàlla yàggal ko fii. Ñi fa nekkoon ñu ngi may seede, parce que jour boobu sax même jibi mi ngi woon foofu.
Dëgg la.
Ñu naan ma kenn du supporter ñi, may leen mënuma ko, parce que ñëpp a tegoon seen xel ci affaire bi ba ak yooyu daal. Ci saa si rek ma ñibbi sama kër, voilà, comme sama waa kër yi.
Sadio Mané sax ngay yërëm.
Voilà, ñëpp ngay yërëm xale yi.
Moment bu sénégalais yëpp
moment bu, voilà, Sénégal ñëpp ne tekk di déglu benn moment, ñëpp seen xel mënoo woon def dara te doo ko déglu.
Dëgg la.
Mais gis sama kër nag, ma ne pourquoi pas Sadio moom mooy ñaancoo kee doo woyu cosaanam la. Tey bu doon am xewu mbëgte këram, lii lañ koy wéyal. Ma woy ko ci ne ko Sadio del fubal, parce que yow da nga war di fubal.
Kon yow fi nga laal Sadio Mané baax na ah.
Moom laay wax.
Ah, mais fi nga laal Sadio Mané.
Ma ne ko del Football, parce que saa yooyu football Sénégal dañuy kontaan. Voilà, le lion du Sénégal, yaa ñu yóbbu coupe du monde kii, non, yaa ñu yóbbu coupe, yooyu yaa ñu door a penalty bi ñu andil coupe bi.
Coupe bi.
Mais aussi am na ay prix yoo xam ne am nga ko ci football ak yeneen ak yeneen. Ñu ngi lay ñaanal que vraiment ñu mën a kii. Jour bi may dugal loolu moo nekkoon bi ñuy def pour ñu qualifier coupe du monde.
Coupe du monde encore à Dakar.
Mu dooraat même penalty. Ma ne pourquoi pas ma def.
Donc motivé na ko.
Après ma woy ko moom, woy ki nga xam ne tamit mooy coach bi. Parce que Aliou Cissé tamit en tant que doomu soose, man ay affaire football nii kenn mësuma ci dégg. Mais dama ne pourquoi pas jàmbaar boo ko ne waa góor dafay yokk.
Dafay yokk ngóor.
Kon nañ leen dolli nañ lion yëpp xam ne ci biir la ñu nekk. Mais il fallait que comme soose rek laa dégg, mënuma woon wax que.
Voilà, nga nga jaare ko foofu.
voilà, joueurs yi yëpp mais ñoom ñëpp ñu ngi ci biir daal.
Ñu ngi ci biir.
Parce que ñoom ñëpp Ñoom ñoo tax ñu, waaw, ñoom ñoo tax.
ay gaynde lañ. Alors yaa ngi waajal également événement boo xam ne tàmmal nga ñu ko chaque année. Cette fois-ci kañ la événement bi?
Waaw, man chaque année damay préparer sama événement, parce que événement dafa nekk loo xam ne bu dee amoo ci ay partenaires yoo xam ne dëgër na trop, ngay demal sa bopp te géer yi di la jàppale ak xarit yi ak soppe yi, da ngay préparer de 6 mois d'avance. 6 mois d'avance boobu nag da ngay teg ay jéego. Jéego yi ngay teg mooy que sortie album déjà rek événement la. Boo paree ci sortie album nga bëgg ko boole ak événement, parce que tey man Mariétou, chaque fois que su may génnee album damay def conférence de presse. Conférence de presse boobu ma calculer ne que su li ma ciy def yooyu yëpp, su ma ko boolee ma def ko benn événement boo xam ne day nekk sortie album, mais ci même jour que soirée de gala bi Mariétou di def, moom mooy nekk sortie bi. Ku ñëw foofu dañ lay jaay ci entrée, mais dañ lay jaay ci album bi wala ñu jox la ko. Mais di nga am foofu avant 2 jours avant événement bi, dinañ def benn conférence de presse boo xam ne lépp luy thème ci biir album bi ak li ko tax a jóg dinañ ko.
Série d'événements la, sortie bi, spectacle bi, conférence de presse bi.
Voilà, boo xam ne voilà, mi ngi noonu Conférence de presse bi yëpp la ñuy boole ci même semaine bi, incha Allah, def ko mu nekk loo xam ne aussi vraiment je tiens beaucoup.
Date bi, c'est mois de avril.
Mois d'avril, Inch'Allah.
voilà. Mais bi yoon nag moom, wax dëgg Yàlla, soirée de gala la, bokkul ak soirée yi nga xam ne da ngeen di ñëw toog noonu rek.
Mais da nga doon war ñi nga def nii sax dafa baax. Gars yi xoo gisaat
Waa, gis nga.
Voilà, parce que nit ñi gëjoon nañu gis Voilà.
Déjà gën na defaat ci xel yi. Ñu waajal loolu. C'est vrai que ñëwagul léegi, mais loo xamante
Mais avril, c'est demain.
Non, non, jot na, parce que voilà, événement yi léegi mois yi dafay dem, c'est rapide. Et puis pour partenaires yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo lay jàppale aussi ci événement yi, ku ci mel ni yéen mi télé, il faut aussi, parce que rendez-vous yi, seen calendrier, maa ngi déglu sànq ba léegi, chargé na chargé boo xam ne ku ci nekk war nga mën a am benn temps booy jox nit ki mu jàllale beneen événement, ki ci topp keneen, ki ci topp ak yooyu. Mais nañu xam ne daal événement bu Sénégal la, te bi yoon dina am yeneen innovation yoo xam ne mi ngi ci biir, parce que bi ma jógee Mali yàggul, te xam naa samay mbokk yi nga xam ne ci art bi la ñu bokk, parce que woy bi nee naa leen album bi dina metti, parce que woy naa ci Alsane Mbaye, le griot du VIP, woy naa ci ñi nga xam ne samay géer yi nga xam ne bëgg nañ ma lool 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 lool, yëg ma, faale ma. Mais ñi nga Ëpp ban ci, ah déedéet, boobu dama koy bàyyi ak ki nga xam ne mooy Alsane Mbaye.
fàtte woo waa Nigéria rek.
Donc Mado, loolu événement la.
Voilà, ak yooyu vraiment samay yeneen sœurs yi nga xam ne dañuy def musique nekk Mali, ku ci mel ni ñoom Madiare Dramé, ñoom Mariam Ba ak ñeneen ak ñeneen, dinañ ci nekk ak ñeneen yoo xam ne daal incha Allahu rabbi dina ci am daal ak innovation.
Macha Allah, je pense que comme ni mu ko waxee rek, un retour ça se prépare, te ni nga ko conceptualiser, on sent que am nga benn staff ak liggéey bu mag boo xamante ne yaa ngi ko ci def. Déjà li ma ciy jàngat rek, je trouve que c'est une belle initiative. Déjà nga tàmbali def benn soirée de gala, mu nekk en même temps lancement album bi, et puis jaayale ko. Dina permettre sax ñi nga xamante ne dañuy nekk di trafiquer son yeeg piraterie boobu du fa am. Donc félicitations.
Loolu laa la wax sax, May leen Mariétou mooy Man maay produit sama bopp, mais may jaay sama bopp sama album.
Nga vérifier ko. Ah oui, effectivement.
Parce que affaire bi léegi dafa metti ba nga xam ne da ngay dépenser toog ci biti gis koo xam ne partagé na ko ci portable am.
Dafa metti donc
Yow li nga voilà.
Oui, surtout léegi affaire
Voilà, donc nañu jàpp aussi ci jënd album yi, c'est important.
Mu ngi noonu, mi ngi noonu.
Et puis
Surtout léegi album yi sax defatuñ ko CD, si clé USB lañ koy def. Def naa ko dugal ko sa oto wala nga dugal ko ci sa voilà, ci sa baab.
Waaw, c'est plus simple. Voilà, donc voilà, autoproduction rek dafa metti. Financer sa album, li diggante enregistrer, faire des vidéos, réaliser, loolu dafa metti. Donc nañu jàppale artistes yi, surtout di jënd seen ay album. Fàttaliwaat ni également ñi ngi ci plateforme yi, ñi ngi ci Facebook, di leen nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun. Voilà, mon jeune frère mi ngi lay nuyu ñaata am Dame Lam bu RDV qui nous regarde en ce moment également. Dame, mon jeune frère, très professionnel moom it ci liggéey bi depuis RDV, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sa kër waa RDV. Donc ñu ngi leen di nuyu Macha Allah.
boobu kay, macha Allah. Maa ko sànc.
Voilà, Dame borom il est l'heure.
Mais bon, ñu ngi leen ci nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ñoom Iso Diagne, ñoom Benji, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak ñoom ki nga xamante ne rek moom mooy Isaac.
Isaac.
Nama laa lool.
Ah Boo leen tuddee RDV nag, naa nuyu sama géer Sidi Diagne.
Waaw, Sidi Diagne.
Jeex na. Kon waa RDV ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu.
La ñuy jaaree aussi daal di nuyu Joséphine Mboup.
Waaw.
Joséphine bi ci kër gi.
Ah macha Allah.
moom it voilà, moom it mi ngi seetaan, ñu koy nuyu lu bëri bëri.
Joséphine. Nuyu ñu ko.
Jaajëfal ko, daal di dem nag ba Kolda, Kubéje Kolda Koridado, di nuyu kooku di Marie Ndiaye ak la famille Sumbulu. Xam naa moom bu ñu déggee Mariétou Cissokho dinañ Parce que ay saraxule lañu comme yow.
Dinañu kontaan. Ah, macha Allah.
Daal di dem nag ba dëkk Senghor, fi mu juddoo, di Djilor Djidiack, daal di nuyu kooku di Mami Senghor, di sëtu Léopold Sédar Senghor. Mami naa fi yow ñaama sañ wala ñaami fi loolu sàcc.
Macha Allah.
Mais ko yëfu maama mi dinañ ko andi.
Voilà, mais simnana paax a paax.
Équipe digitale bi ñu ngi ñuy seetaan, ñoom Matar, ñoom ñëpp nee nañ kontaan nañu ci émission bi. Matar bu RFM, ñu ngi koy remercier, mais également sama waa promo, ñoom Jombo, madame Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan.
Matar voilà, bu RFM.
Oumy Diagne, fàtte madame Guèye, Adja, madame Ndiaye. Adja Guèye, maa ngi koy ziar, macha Allah, ñoom ñëpp daal ñu ngi si waa UCG.
Ñu ngi leen di nuyu. Jeex na.
Ñoom Ousmane, ñoom ñëpp daal ñu ngi ziar.
Ils sont quand même très très nombreux.
Ils sont très nombreux à nous suivre.
Voilà, xam nga nag yeewoo nii suba teel si.
Sur nos pages.
Voilà.
Jibi Mara, man noonu laa ko tuddee, Jibi mi ci kër gi.
Voilà.
Moom it mu ngi seetaan, nee na ñu koy nuyu moom it lu bëri bëri.
Jeex na. Kontaan nañ ci yéen. Waa clinique Amitié aussi également maa ngi jot seen message, ñoom Daouda, merci beaucoup Daouda, maa ngi lay béggee bu baax, ainsi que toute la famille, nuyul ma soxna si. Alors Marietou, événement bi comme ni nga ko waxee, ñu ngi koy waajal. Album bi y aura beaucoup de surprises. Déjà annoncé nga couleur bi par rapport ak li nga def ci biir album bi. Li ma la fàtte laaj rek mooy est-ce que y a des artistes de cette nouvelle génération ndax participer nañu ci album bi?
Waaw, loolu laa la wax, may la nee naa la dinaa ci bokk sax ak ñoo xam ne dañuy rap. Waaw, de bu ma tuddee rap sax maa ngi kii di féliciter Fara Freddy.
Fada Freddy.
Ci li nga xam ne moom it loolu la gagné, parce que artiste la boo xam ne dafay liggéey ak sama rakk Numukunda, mais ku ma jox cër la.
Dëgg la.
Fu ma fekk daf koy jóg ñëw nuyu ma ci devant tout le monde, jox ma sama cër ci yaram ak teggin. Mën na am lu ëpp li mu am ci li nga xam ne mooy décoration. Dinaa ci def yoo xam ne daal Bu soobee Yàlla.
Ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Voilà, mi ngi noonu, dina am forme rap, dina am forme li nga xam ne mooy afrobeat, mais dina am li nga xam ne macha Allah aussi mooy acoustique bi nga xam ne moom la musique mandeng bi di joxe léegi.
Mais Mado, amul dara lu la jaaxal ci Mariétou?
Je te jure, Niatamba, sànq rek ñu ngi koy waxtaane maak moom ci suuf, mooy lan moo nekk sa secret ci li nga xamante ne wàllu esthétique, xam nga man ku ci nekk loolu moo la intéressé.
Waaw, ku nekk ak li la ñor.
Mais moom elle change pas, elle vieillit pas tout le temps.
Boo gisee doomam yi da ngay foog ne ay kii la,
Mais Mariétou dafa màgget léegi.
Déedéet. Kon de da ngay man yàlla naa màgget
Maa ngi troisième âge léegi.
Ah non, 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 en tout cas.
Mais macha Allah, yàlla na Yàlla Yàlla na yokk.
Am nga secret quand même.
Non, xanaa lekk maafe ak karité rek, karité bu xam.
Ah, karité Mali bi daal moom.
Waaw, karité, waaw, karité moom ak ndoxu ceeb moom. Ñun loolu daal, waaw, loolu amul benn problème.
la seet si nga jox
Secret baa ngi noonu.
Togg këram de, mus naa ko jël benn émission togg, karité la ñu toggaloon et mu nekkoon voilà ak saxa saxa, voilà, mu nekk, oui.
Yéen a ngi génne ay secret ah.
Mu nekk loo
Ah bah ouais.
Moo ne moo jigéen bu baax balaa muy tëdd day diw karité ba tooy. te bàyyiwuma ko ça fait des années.
Waaw, macha Allah. Xam nga léegi xale yi dañ naan karité dafa xeeñ, dafa kii, mais am na karité yoo xam ne amatul.
Ça dépend.
Li nga laaj.
Voilà, léegi balaa ñuy jeexal ak moom, dama bëggoon ñu seetaanaat beneen vidéo boo xam ne andil nañu ko.
Waaw, bii nag moom mbalax ba bii mbalax bambara la. Waaw, dina metti de bii moom.
Mañilo.
Def naa ci ay juumte daal, mais nee naa Babou Laye jëlal karawaas bi rek ngay dóor. Waaw, fu mu di ci woy Tamaro Seydi, macha Allah, Seydi Alassane.
Ayca, ñu seetaan ko te dellu
Wallaay ndeysaan.
Anana doke de la, masana na doke de la, sara mala malo manyinde, bila de nana doke. Seydi Fila, Seydi Alassane, Tamaro ye bunyale ke nyimbo Seydi la. Aja Fatou Aidara la lagare, lagare fari. Idrissa Seydi la Tamaro de. Alassane Seydi Mamare. Demba Wuri Mamare wo. Dine Mbalu Mamare ne. Sulemani Sherifu Mamare ne. Sherifu Yunusu Mamare ne. Dene Mbalu Mamare ne. Ite mɔgɔ min na la, ite mɔgɔ faga la. Bari ye jama la siran de Tamaro. Abdoulaye Daouda Diallo la chérie. Cheikh Ousmane Seydi Nale. Noura Caroline Diallo na. Fatoumata Chérifou Diallo nale. Wiye Aïdara wolola. Basiru Aïdara wolola. Khady Aïdara wolola le. Marisa wolola na Kambani Kamba. Manyulo molo, manyini jugulo, Sherifu ye yele lanye.
Sissoko ci beneen rythme bi moom, ah, ngewel la na de.
Waaw, gis nga de.
Bi moom dem na.
Mbalaxu bambara.
Waaw, mbalax bi neex.
Waaw, melul Daal comme ñu ñoom Waly, Youssou ak ñoom Viviane, may daal nee naa daal.
Mbalax bi neex na. Mais Mariétou, yii dee ko dolli.
Waa, yii de.
Waaw, yii dee ko dolli de.
Moo tax Ma osé, am na beneen boo xam ne mi ngi ñëw.
Waaw, yii dee ko def.
Dina tàng de.
Waaw, gis naa ne dina baax.
Waaye des fois ma woo la nga ne ma noonu du foofu, fii nga ko waroon teg.
Waa, defal loolu ba tey baax na. Alors Mariétou, ñu kontaan bu baax tey ci wuy si bi nga xam ne ñëw nga wuy si ñu ko. Jeexul parce que d'ici avril incha Allah dinañ am yeneen jotaay.
Non, Yeneen plateau damay ñëw.
Kër gi sa kër la.
Dama maa ngi nuyu Alima sax parce que sama sœur la, sama xarit la de, parce que ñoo bokk sunu Tamba.
Dëgg la.
Waroon naa ñëw ci moom, mais Alima mu ngi noonu, macha Allah. Alima moom sunu géer la, sunu xarit la. Nee naa ko surtout shérif la, moom lu mu def noonu la. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xam naa que dinaa ko ñëw ci kër gi.
Bu soobee Yàlla.
Ñu mun a toog wane ko ak yooyu.
Avec plaisir, ñu ngi la ci xaar. Lan ngay tëjee ci ay kàddu?
Mu ngeen Waaw, li may tëjee rek mooy maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 3 incha Allah, mairie hôtel de la ville de Dakar, ci ICAC bi dinaa fa nekk incha Allah. Ku bëgg a seetaan Mariétou dinaa fa nekk. Mais en même temps aussi ngeen xam ne que album bi ma def nii ak bi nga xam ne moom mooy waaj a ñëw, sénégalais yi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Te bëggoon naa promotion bi gars yi jàpp ci bu baax parce que c'est pas facile nga génnee album te fi mu war a egg egg fa. C'est dafay xaw a doy waar.
Dëgg la.
Voilà, mais ku dugg ci sunuy Facebook ak ci plateau yi nga xam ne ñoom ñooy YouTube bi ak yooyu, di nga ci fekk son yi nga xam ne Mariétou moom la woy. Mais di wax ne que Sénégal, jigéen ñi, octobre rose lañ nekk. Nañu farlu. Parce que ci sunuy voix la war a jaar egsi ci ñoom. Nañuy farlu, ku ci nekk dem xooli sa bopp. Ku ci am mbokk aussi boo xam ne feebar na, ñu bañ ko nëbb. Feebar du lu ñuy rus.
Du gàcce.
Feebar dafay am nattu la ci doomu aadama.
Dëgg la.
Du gàcce, ñëppay feebar.
Dëgg la.
Ki ñu gën mooy ngeen di mbindeef sax mus na feebar, rawatina ñun.
Dëgg
Kon doomu aadama boo feebaree, xamal ne asaka bu Yàlla di génnee ci yow la. Mais bu ko rus, bu ko nëbb ba mu gañe la di la yóbbu ci étape boo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon du fa egg. Kon maa ngi ciy ñaax jigéen yëpp di leen wax ne que ñu génn dem seeti suñu bopp, mais ñu génn dem seeti suñu mbokk yi ko am, ñu jàppale leen, guider leen. Xëy na fi ñu toog bëgg nañ ko def, mais xëy na moyen bi mayu leen ko, wala doole bi, wala boo kerse bi. Ñu mun leen gunge, ñu mun a dem seeti seen bopp, mën a faju, que xam ne Yàlla moom mooy teg feebar, te ku mu wëral nga wër. Yal na Yàlla wëral ñëpp.
Amiin.
Que Yàlla bu mu fi amaat, que mu nekk zéro cas. Di jaale ñi fi jóge parce que ci loolu laa waroon jiitu seen Fatou Kiné mi fi jóge, macha Allah, dem di ko jaale TFM, di ko jaale mbokkam yi, di ko jaale toute sa famille, mais di leen jaale Moumi Gueye Dany ak ki nga xam ne macha Allah sunu JP la defe naa moom tamit ci aar yi la bokkoon, parce que ñun ñëpp ci aar moom, aar dafa nekk loo xam ne dafa yaatu.
Dëgg la.
Kon ñëpp ci la ñu bokk, même ku nekkul ci aar bi, ku ci ñàkk sa waajur rek wala sa mbokk wala sa xarit, ñu ngi la koy jaale. Ah, luñ fi wax mu baax pour yéen la, mais lu ci dëng ci Mariétou Cissokho, xam leen ne que ñàkk mën a wax la wala ñàkk mën a eggali li nga xam ne mooy sama Di wax ne que nag am na musique saraxule bu ma leen andiloon, te xam naa bu si kanamee xam naa gars yi dinañ ko mën a teg.
Macha Allah. Kàddu yi rafet na.
Moom mi nga xam ne mooy Bintu Coulibaly, moom macha Allah saraxule bu mag boobu, maamu Abi Wage, ah, di wax Adja Ana Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ki nga xam ne macha Allah mooy naañu ma madame Bayo, ah, di nuyu wax dëgg Yàlla xariteex soppe yi, Adja Nenne Ba, sama yaay, sama xarit, sama soppe, waaye toute la famille Koïta ak toute la famille Diallo, xarit yi, soppe yi, ku lim juum.
Jërëjëf.
Adja Kourani Jara ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daal ñu ngi seetaan Mariétou.
Jërëjëf.
Sénégal maa ngi ñëw te incha Allahu rabbi li ñu leen toggal bés bu ñoree Dinañ leen ko jox te dootul yàgg sax, ndax bu soobee Yàlla dinaa topp télé yi yëpp ak émission yi yëpp par benn, di leen ko jox comme ni ko ñaatam waxee.
ñu jox leen. Jeex na.
Di leen nuyu ci seen cër bi ngeen ma jox ci biir télé bi, macha Allah. Di nuyu Maawa ak équipe bi yëpp.
Merci Jërëjëf, c'est toujours un plaisir bu ñu lay recevoir, non seulement ndaanaan bi nga doon, mais waxtaan bi nga xam ne dañ koy seq ak yow.
ak Maodo, macha Allah.
Donc ñëwaatal heure bu la neexee, et puis surtout ñu ngi xaar album bi ak événement boobu la. Li ñu desee ci waxtu nag bareetul ñaatam. Rapidement xëy na ñu ñëw ci événement bi nga xam ne dañ leen koy annoncé. C'est un événement de Keba Seck Mado qui se prépare avec la maison des gardes du corps ak notre ami Bamba mooy waajal ak Keba Seck. Ce sera inchallah pour le 3 novembre. Ña nga jëm Sorano pour un événement, donc ñu ngi leen ci woo, ànd ci ak Bamba, di ko ziar bu baax a baax, ak Favivi, notre sister, di animatrice également. Donc ñu ngi leen di xaar pour le 3 novembre ca Sorano ak Keba Seck.
Pour le meilleur du live, xam nga live bu Keba moom, ñëpp ko yàq. Waaw, beneen affaire.
Beneen affaire.
Beneen affaire la. Donc daanaka waxtu bi jeex na. Bessel, on se donne rendez-vous la semaine prochaine.
Incha Allah rabbi, bu neexee suñu borom. C'est un plaisir ñi ñu fi dalaloon ñëpp, rawatina aussi Mariétou Cissokho, ñu koy encouragé si li nga xamante ne moom tamit mu ngi koy waajal di ko génnee. Jaajëfal nag kooku di Kalidou Wage. Kalidou Wage nag moo nekk, voilà, maire bu Bokki Jawe. Moom it ñu koy jaajëfal parce que dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la, waaye nit ku jàppale waa dëkkam la, parce que tamit nit boo nekkee dara, jàppaleel sa waa gox. Te boo demee tey Bokki Jawe, da ngay daal di kontaan. Maire boobu ñu koy jaajëfal, sama saraxule bu ñaawul boobu. Noonu lay demee rek, daal di lay jaajëfal, jaajëfal la belle ñaaña pour le debbo ɓaleejo, ah, daal di tourner nag à droite, jàkkaarloo.
Mado.
Mado de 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 ah, comme sama maam, waaw, comme sama maam ni ma doon woowee rek. Xam nga man sama maam yi dañ maa jox ay tur yu bëree bëri. Léegi nag ci Mado lay transféré léegi tur bi. Besel bi rek laa ko joxagul d'abord. Voilà, joxoon naa ko jom yeeso beso, waaye dama koy jox rek moƴƴa ngari. Voilà, moƴƴo ngari. Donc c'est un plaisir. Rendez-vous inchallah lundi bu soobee suñu borom.
Inchallah lundi. Mado.
Oui, bonheur. Donc c'était un plaisir. Eh, Pape Cheikh dina ma rey. Waaw, mais bon.
Jox ma ko rek.
C'est mes bonheurs. Waaw, c'est mon bonheur, faut le dire. Donc maa ngi remercier beaucoup téléspectateurs yi également ñi ma bokkaloon plateau bi, maa ñaataan buse Mariétou Sissoko, donc Kals ak ñëpp ñoo xamante ne ñi ngi jàppoon ci émission bi, rawatina mbokku téléspectateurs yi, Kals.
Merci beaucoup Mado. Donc ce week-end ñi ngi ànd ak yow inchallah fële ca Radisson.
Inchallah.
Ak événement boobule. Alors ñaatam, non seulement on se donne rendez-vous tout à l'heure à 17h sur RFM, mais la semaine prochaine aussi on se retrouve sur ce plateau, mais ci kanam tuuti ñu daje RFM.
Ci kanam tuuti ñu
Dama bëgg nga liggéey, moo tax ma teel ko annoncé.
Non, mais man tam dama lay liggéey, 15 heures yaa ngi fa.
Waaw, incha Allah.
Léegi nii 14 heures. Xoolal, moom day yéeg, day yéeg, may ñëw.
Damay wàcc,
Waaw, mais man sax dinaa am temps wu nelaw tuuti, mais moom.
Moom du nelaw, waaye moom bu yéegee na ma nuyul sëñ Cheikhouna Sakho.
Waaw.
Yow boo demee moom ba mu wàcc, yow it nga yéeg ñaata ba nuyul ma bu baax Cheikhouna Sakho.
Ah, sëñ Cheikhouna Sakho suñu sang la, ñu ngi koy nuyu bu baax depuis Touba, waaye di nuyu waa Touba yi. Ba ma fa dugalee damay taxaw, day gudd, bàyyi ma yemale ko foofu. Waaw, di nuyu Ndar maa ngi koy nag, ñu ngi waajal borom Thiès, sëñ Modou Amar mi ngi waajal bu baax a baax guddik Darmanko yi, journée Darmanko yi fële ca Thiès kaay. Moom tamit mi ngi ñuy seetaan, maa ngi ko ciy nuyu. Tout à l'heure à 17h, je vous donne, chers téléspectateurs, foofu noonu, inchallah, 17 18 à la radio, et puis restez sur la TFM. Je vous donne rendez-vous lundi, inchallah.
Jeex na, lundi lañu fi dajewaat incha Allah ci beneen numéro. Di nuyu bu baax également Bachir, maa ngi koy nuyu, moom mi ngi ñuy bàyyi xel. Bachir, nuyul ñu Sissoko, le PDG de Bama Énergie. Merci beaucoup Bachir, di la ziar bu baax a baax a baax. Ça c'est l'ami du président Amadou Ba, donc ñu ngi koy béggee bu baax. Bachir, merci à toi, merci à toute l'équipe technique bi ñu àndaloon ci subaak léegi. Di gërëm bu baax Ibou Diouf ci caméra bi, Imam à la réalisation ak ñi ñu àndaloon yépp, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Et restez en compagnie des programmes de la première chaîne télévision du Sénégal, la TFM. À très bientôt.